Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 8 fan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru awril ci atum 2001. 8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àllarba bi, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Li ñu ci gën a taamu moom àllarba mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma jéggal samay bàkkaar, Yàlla nag ma yërëm, Yàlla nag ma gindi, Yàlla nag ma jàmmal, Yàlla nag ma wërsëgal. Allahumma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: woor ab pakk la niki pakkub kenn ci yéen bu nekkoon ci ab xare. Maanaam woor day fegal nit ki ay ñaawteef ak yu nu sib, naka noonu it day fegal nit ki sawara, niki nga xamee ne nit ki noonu la ko ab pakkam di fegalee xeej yi ak jaas yi ak fitt yi ci ab xare. Xadis bi An-Nisaa yi moo ko nettali.